Bismillah. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen suñu jataayu Fa Hal min Muddakir, muy fàttalante ci Alquran. Te loolu itam yóbbu woon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. Ñëw ci suñu jataay 32, muy 32. Suñu jataay bu mujj ñu ngi tolloon ci fi nga xam ne fi la sëriñ bi fanaane foofu nga xam ne mooy Màkka Sàmba Baabu, ba xëy fa ci dimanche ji di 4 fan ci korite ga. Ci la sëriñ bi ñëw ci fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, seet si sëriñ Mbàkke Kajoor, ñu di ko wax ak Cheikh Ibrahim. Ak Cheikh Ibrahim mooy turam dëgg-dëgg. Mu doonoon góor Yàlla gu kawe, gu waa jamonoom gépp xamoon ci ragal Yàlla ak nangoo jaamu Yàlla ak maandu ci digganteem ak mbindeef yi. Nekkoon baay bu ndaw ci ku tedd ki. Waa juróom la, ndax rakki Maam Mor Anta Sali la, moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Mor itam bàyyile woon ko sëriñ bi. Sëriñ bi fonkoon ko lool, moom it mu bëggoon sëriñ bi lool. Li muy doon doon waajur teewul moom it mu jibbaloon boppam sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi kon wàññi ko woon na ci tukki bi itam, dafa jaar si ci moom. Bi fi sëriñ bi ñëwee, indaaleen na ko sëriñ bu am solo, wala nga tudde ko hadiya, na ko sëriñ ba waxe: Lama rajaa Cheikh Ahmadou Bamba an xaybatihi albahriya zaarahu fi Mbàkke Kajoor, waaye wa ahdaahu hadiyatan xasira. Nee na bi sëriñ bi bàyyi ko ci liggéey bi, muy ci yoonu géej gi, ziyaare si ne ko, fekk ko foofu ci Mbàkke Kajoor. Ñu ne mu indil ko itam ay hadiya yoo xam ne yu bari la, wax ne minha mushafun katabahu alcheikh alqadim bi yadihi alsharifa fi awsaati rixlatihi albahriya. Nee na sëriñ bi indil na ko hadiya yu bari yoo am solo, waaye nee na bokk na ci luñ mën a lim kaamil boo xam ne Cheikh al Qadim moo ko bind ci loxoom bu tedd ba ci jamono yi tukki boobu. Bim ñëwee, wax nañ ne sëriñ Mbàkke Kajoor la ko jox. Kadalik wasiyatuhu almashhura bi wasiyati soxna Penda Diop, moom it tuaddu min ahami wasaaya. Nee na bokk na ci li nga xam ne itam mën nañ koo lim ci lu bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw ci moom, muy ndénkaan boobu nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon soxna Penda Diop, nga xam ne mënees na ko lim ci ndénkaan yi ëpp importance yi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko soxna su nekk ak boroom këram. Ñu koy wax wasiyatu soxna Penda Diop, siiw na, ñu bari xam nañ wasiya boobu. Soxna Penda moomu sëriñ Mbàkke Kajoor mi moo ko yoroon. Soxna Penda moom la sëriñ bi dénkoon ndénkaane boobu, muy ndénkaan bu am solo boo xam ne moom it mënees na ko jàng, fàttaliwaat ko rek ci lu gaaw. Soxna Penda, sëriñ baa ngi koy wax naan ko: alayka bi sabri wa taqwa rabbuki fi sirri wal jahri fa yuxfar laki, duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili Li shiwa rashadi. Duumi ala alxumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Laa tanzuri ma dumti xayyan ila gayri alladi taxliluhu qad injala. Wajtanibi alxiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Wajtanibi alkadiba wa riya wal xujba wa sumcata wal baxda. Ne ko wa asbiti sidqa maa al ixlaasi wa nusxi tadfari bil ixtisaasi. Wala taruumi taacata Allahi bila taacati zawjiki tuqaa zil ula. Foofu mënees na fee taxaw gendiku lu bokk ci jikkoy Sëriñ Mbàkke Kajoor yu sëriñ bi cité foofu. Ndax nee na ko bul sàkkoo topp sa boroom ci lu dul mu àndanteeg topp ki nga xam ne mooy sa boroom kër, sa kilifa gi la sa boroom booleel, ki nga xam ne ku ragal Yàlla la, ku kawe la. Te sëriñ bi lu muy seede ci nit rek daa fekk loola nekk ci moom. Wan na ko ne Yàlla mi ngi la dénk kilifa gu am taqwallahi te am cër ci sunu boroom subhanahu wa taala. Wal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya. Ma ne ko na nga xam ne jihaad ci jigéen, seen jihaad dëgg-dëgg mi ngi nekk ci topp seeni boroom kër ci lu amul benn werante. Jihaatu jigéen dëgg-dëgg rek mooy topp boroom këram ca la neex Yàlla. Loolu tax rasulul azam sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jigéen bu defee ay farataam yi ko Yàlla sant ci lu mel ne koor ak julleeg ya ca war, bu ca boolee topp boroom këram, aljanam daal di leer. Te loolu góor ñi sax amuñu ko. Moo tax mu ne ko na nga xam ne jihaatu jigéen dëgg-dëgg mooy topp boroom këram, waaye suñ ko waxee ca la neex Yàlla. Wa aysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Waaye nag amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Ne ko jigéen de saa boo xamee ne boroom këram gërëm na ko, sun boroom subhanahu wa taala daal di koy gërëm. Waaye jigéen ju boroom këram gërëm ci lu neex Yàlla. Waaye waxuñu nag koo xam ne daf laa gërëm rek ci bakkanu boppam, te fekk la nga def sax bam lay gërëm ci loola dëppwul ak ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala. Ne ko waaye nag saa boo xamee ne boroom kër bi gërëmul, sunu boroom subhanahu wa taala du gërëm. Loolu it buñ ko waxee mooy boroom kër bi bu gërëmul te ñàkk gërëm nga lale ca la neex Yàlla, nga xam ne la tax mu ñàkk gërëm soxna sa daa jaarut ca la neex sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye bu soxna sa jaaree fa mu war a jaar, boroom këram ba ñàkk gërëm, ñàkk gërëmam googu du lor soxna sa, du tee itam soxna sa mën a am ngërëmal boroom subhanahu wa taala. Xam nañ ne bu baax Firawna gërëmul soxnaam, waaye teewul sunu boroom gërëm soxnaam ndax gëm na Yàlla. Ne ko wal taalami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi zil jalaali fa hadar. Na nga xam ne lépp loo xam ne gongi ko na ci lu jaam bi jëf te jëf ko te Yàlla taxut, loola nee na neen la. Abyaat yu njëkk yi ma njëkk a jàng te firiwuma ko, muy alayka bi sabri, yooyu suñ borom da ko ciy dénk li nga xam ne mooy muñ ak ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ne ko boo ko defee sa borom dana la jéggal. Na nga sax ci tuub ak farlu Te bul jeng jëm ci lenn lu dul ak njub. Na nga sax ci nëbb sa bopp tey suufeel sa kàddu, kon sa boroom sant la. Ni ko bul yi fekk yaa ngi dund, bul xool mukk lenn loo xam ne sa boroom dëgganul ci yow nga di ko génne ko, di ko bàyyi xel, di ko xool. Da nga moytandiku li nga xam ne mooy jëw ak rëy. Foo toll na nga sax ci noppi ak di muñ, moytandiku wax lu dul dëgg ak ngistal ak naw say jëf ak ndéggtal ak jekki di bañ ko wër te bañ. Yooyu mooy yi nga xam ne njëkkoon naa ko wax te firiwuma ko. Lii dénkaan la boo xam ne ku tedd ki mi ngi ko dénkoon soxna Penda Jóob. Soxna Penda Jóob nekkoon ci ron keppaaru Sëriñ Mbàkke Kajoor mii ñuy waxtaane, nga xam ne ci ñeenti fanu kore yi ci la ku tedd ki jaar foofu ci Mbàkke Kajoor, te boobu moom mii rek moo ko yëkkati. Moom Cheikh Ibrahim mii muy Sëriñ Mbàkke Kajoor, ku tedd ki it fonkoon na ko lool ba bàyyi rek la ko daan wax. Saa bu masaan wax bàyyi rek ñu xam ne moom moo tax muy wax, ndax li ñuy wax ak bàyyi la dañuy wax ne waajuram Maam Mor Anta Sali da ko féetale woon Sëriñ Mbàkke Kajoor mi. Loolu siiw na ba ñu bari xam ko. Am na ci nettali boo xam ne ci Cheikh Saalihu radiyallahu anhu la bàyyi ko, mu di ko wax ne fu Sëriñ Tuubaa masaan waxee bàyyi rek ñu xam ne moom moo tax muy wax, ndax bu masaan wax jublu ci Maam Mor Anta Sali waajuram, Cheikh rek la koy woowe muy sëriñ. Ba ci leetar boobu nga xam ne sëriñ baa ko bindoon ci tukki bi di nemmiku mbokk gi, muy baayam ak rakki baayam ak i magi baayam ak ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk baay wala seeni baay bokk baay. Nga xam ne leetar ba daanaka sëriñ bi famille bi ñëpp rek la ci tudd, jaar ci seeni tur, di leen ñaanal yërmande sunu borom subhaanahu wa taala ak di leen wan ne li muy sori sori fàttewu leen. Leetar boobu bi muy lim mbokk yi, bi mu egsee ci sëriñ Mbàkke Kajoor mi, alam la ci jëfandikoo muy baayam, xam ne baayam ba ndaw la. Mën nañoo jàng itam leetar bi, xañ na ngir ñi ko bëgg a dégg ñu dégg ko. Sëriñ bi daf ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim min kaatibi haadihi al-uruf ilaykum ayuha shaqiq alcheikh Mouhamadou Diarra wal am alcheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim boobu muy ci jublu Sëriñ Mbàkke Kajoor mi, waaye dafa ne al am mooy kon toujours rek bu ko daan tudd waajur la daan teg ci kanamam, turu waajur la ko daan woowe ngir bàyyi gum ko bàyyi woon xel. Door a jàll wax ne wa Ibrahimu saxiir wal Muxtaar wa Muhammad wa Ahmad wa jamiu awlaadul Walid. Door a généralise ne ak mbooleem ñi nga xam ne ay doomu baay lañ ci Maam Mor Anta Sali. Door ne rahmatullahi alayhim wa ala jamihi almuslimina walmuslimat. Jàll wax wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Omar wa jamihu awlaadihi rahmatullahi alayhi wa ila jamihi abnaa al-am wal ammati wa ila jamihi al-jiraani umuman wa xusuusa. Mu jëntu leetar bi mu far ne nuyoo bi ak ñaan gi mu ngi koy lawal sax ci mboolem dëkkandoo yi, umum ak xusuus, ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ di ay mbokk ak mboolem dëkkandoo yépp rek mi ngi leen di nuyu te di leen ñaanal. Kon leetar boobu itam boo xoolee ñi fi tudd bari nañu lool, waaye bi mu egsee ci ñoom, bi mu egsee ci moom ci turu waajur la ko woowee, te ñeneen tudd na leen ci leetar boobu ñoo xam ne ñoom it ay waajur lañu taxawee ci moom.
Ba tey moom Sëriñ Mbàkke Kajoor ci fonkeel gu ko sëriñ bi fonkoon, demoon na bi sanc Tuuba di door a noppi, bi sëriñ bi door a sanc Tuuba, bim ñëwee sëriñ bi moom la defoon imaam lu toll ci 6 weer yoo xam ne ganasi woon na ko sëriñ bi ci Tuuba. Diir boobu bépp moo nekkoon imaam, moo daan jiite ci jàkka ji, muy jàkkay sëriñ bi. Jàkka jooju sëriñ bi daan jullee, wax nañ ne moo toll foofu léegi nga xam ne fi la ñu denc Cheikh Ibrahima Fall. Foofu la jàkkay sëriñ bi nekkoon ci njëlbeen. Waaye sëriñ Mbàkke Kajoor bi moo fa daan jiite diir bi mu fi nekk yépp, moom la sëriñ bi jiital ci kanam. 6 weer yooyu mu fa am itam bindal na ci sëriñ bi ñaari kaamil ci loxol boppam. Loolu lépp moom it di wane lu ko sëriñ bi jarel ak gëm gum ko gëm ak cofeel gi ak wóolu gi ak jébbal gi boppam. Ndax xam ngeen ne jamono yëpp booba mag lay doon, du gone, waaye teewul 6 weer nga mën ciy bind ñaari kaamil, day wane ne loolu laaj na coono, waaye sëriñ bi jaraloon na ko. Wax nañu itam ne néeg boobu nga xam ne sax ci la ko sëriñ bi dalaloon ci diir booba nga xam ne ci la nekkoon ci foofu ci Touba, néeg booba moom it Yàlla def na ginnaaw bi moo tolloog foofu nga xam ne fii lañu denc ku tedd ki. Foofu mu tëdd tey mooy néeg bi nga xam ne ci la sëriñ Mbàkke Kajoor nekkoon diirub 6 weer yooyu, bind fa ñaari kaamil jébbal ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ba ci yoonam bi nga xam ne itam ci la mujj ziyaare sëriñ bi bi mu delloo Jolof, yoonam mujj woowu ku tedd ki xam ne it ne toll na ci wàcc di bëgg a dellu ci boroom subhaanahu wa taala. Bi sëriñ Mbàkke Kajoor delloo rek, ku tedd ki dafa woo sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu, yónni ko ci maam Cerno boroom daaru, jox ko ndigal mu topp ci moom dellu fekk ko foofa ci Jolof. Fekk booba xam na ne waajuram woowu toll na ci wàcc te bëgg na ko ko taxaw, mu yebal maam Cerno. Booba sax waxul maam Cerno dara ci lu jëm ci loolu, waaye yebal na ko ci moom rek. Waaye wax nañ ne maam Cerno dafa egg rek tombeek sëriñ bi di wàcc di noppalu. Am nañu wax ne sax laataa muy egg la sëriñ ba noppalu, nga xam ne daa egg fekk mu noppalu ba pare. Maam Cerno daal di koy waajal ca la ca war ci ay taxawaay. Bañ noppee itam Maam Mor Jaara magi mag moo ko daal di taxaw jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala. Ginnaaw ba it sëriñ bi seede ci moom seede yu am solo, ndax sëriñ bi wax na ne moom day dellu na ci dëkkaaleeg boroomam te fekk mu set wicc ci ay bàkkaar ak i bor. Mooy innahu irtaxala ila jiwaari rabbihi waaye xaaliyan min addunubi wa duyun, mooy ku set la ci ay bàkkaar, ku set la ci ay bor. Loolu kon mooy digganteem ak boroomam leer na, digganteem ak mbindeef yi itam leer na, te loolu lu jafe la. Ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso moom it seede na ci moom, mboolem waa jamonoom xamoon nañ ko ci ragal Yàlla ak woyofal àddina. Bi nga xamee ni itam Maam Mor Anta Sali dellu na ci boroomam radiyallahu anhu, booba moom mi la sëriñ bi jëliwaat mu ñëw wuuf njaboot gi nekk ak ñoom foofu ci Mbàkke Kajoor, ndax booba da ko fekkoon mu dem Kokki, ndax moom waajuram wu jigéen daa bokkoon ci waa Kokki, soxna Fatima Jóob. Waaye keroog bi Maam Mor wàccee, sëriñ bi dafa yónnee ngir mu ñëw. Ndaw li sëriñ bi yónni woon sax jamono yooyu taxutoon mu ñëw, ndax booba moom itam mi ngi ci néegu ndeyam yi ak njaboot goo xam ne ñoom it ñi na leen a wan ginnaaw ndax taxawaay ba mu amoon ci ñoom. Waaye nag sëriñ bi moom itam dikku sëriñ Mbàkke Kajoor moom it yitteel na ko ba Ba ndaw la dikkee wax ko ay kàddu yu mel ne daa am gànt ci ñëw, sëriñ bi daa daal di demal boppam, delluwaat ci moom, waxtaan ak moom, ba sëriñ Mbàkke Kajoor mi daal di nangoo ñëw dellusiwaat Mbàkke Kajoor, nekk fa wuuf njaboot gi ci na mu gën a mate, na mu gën a rafete. Ba gannaaw ba it loola moo sax ba ak njabootam ba jamono ji may waxe yow, seen kilifteefu Mbàkke Kajoor ci seen loxo ci la nekk. Kon daal nitu Yàlla ngoog, ku amoon cër ci sun boroom, koo xam ne ku sëriñ bi bàyyi woon xel la. Moom itam bàyyi na fi ak njaboot, ndax Yàlla def na njabootoon na, am na fi, bàyyi na fi njaboot gu góor ak gu jigéen. Ku mel ne Cheikh Omar Fall Mbàkke wa moom it doomam la woon, ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal. Ba tey itam mën ngaa lim ci ak njabootam sëriñ Mbàkke Soxna Aan ak sëriñ Abdul Majid Mbàkke, sëriñ Mouhamadou Diagne Mbàkke, sëriñ Babacar, sëriñ Mouhamadul Amin, sëriñ Abdul Karim, ba ci sëriñ Ousmane Mbàkke, ba ci sëriñ Abdusalaam, sëriñ Abibu Mbàkke al imam, nga xam ne moom moo nekkoon imaami Touba, doonoon boroom xam-xam bu ràññi ko fii ci Touba, ñëpp xam nañ ko, doomam la woon. Ba ci sëriñ Mortala Mbàkke. Ñii ay njabootam lañu woon. Boo xoolee tur yi ma leen tudde rek nga xam ne ku bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii, ku bëggoon sunu borom mi ngi nii, ndax Abdul Karim, Abdusalaam, yooyu am na lu muy tegtale. Waaye Muhammadul Amin, Abdul Majid, yooyu yëpp ay tur la yoo am solo yoo xam ne tur dafa bari lu muy tegtale ci ki ko tudde, nan la def ak digganteem ak kookee muy tudde. Ba ci njaboot gi jigéen ñi, boo xoolee as-sayyidatu Fatima ngay gis ak sayyidatu Zeynab ak Mariam, kooku da nga xam ne séddul na lool cër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci sayyidatu Aïsa, ñooñu ñëpp ay njabootam lañ yoo xam ne ginnaaw bi mu génnee àdduna tam njaboot gi yëpp sëriñ bee leen yaral boppam ba joxe leen ci béréb yi ñu nekk, ñu ay nit ñu baax, ñu jaar fa nga xam ne fa la seen waajur jaaroon, doon njaboot goo xam ne ku tedd gi fonkoon na leen lool te bàyyiwul leen xel, ndax fa nga xam ne fa la ko seen waajur féete woon. Kon kooku mooy sëriñ Mbàkke Kajoor, moom la sëriñ bi fekk si waatoon foofu ci Mbàkke Kajoor ginnaaw tukki bi jaar ci moom, nekk fa dimanche ak altini. Dimanche la fa ñëw, yendu fa, fanaan fa, ci altini ji mu gonte fa, door a jàll foofu nga xam ne mooy kër Maxtaar Binta wala nga ne kër Sàmba Xari Jóob. Loolu danañ ci delsi ci suñ jataay yi ñu jëm insha allahu taala. Kon toll nañ fi war a yëkkatee jataay bi, ñuy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.